Milliards boo xamante ni dañ ko hérité ci les banques liquidées dans les années 90. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw, dinañ ñëw itam ci wàllu actualité politique. Dañ lay libéré, nga ñëwaat ak maître Babacar Ndiaye ci kanam. 8h49 minutes, dañuy dalal sunu gan d'abord ci wàllu débat patriotisme bi, parce que mystique bi moom page spéciale lañ koy utal. Ndax Père Mangone yegsi na, Oustaz Ibrahima Gueye tamit mi ngi fi, ku ko xam-xam ko ci La Rokhaya fii ci Even Prod Média. Imam Khalifa Ndiaye, laaj bi ma laaj sànq Oustaz Mbacké Sylla laa lay laaj: patriotisme ci islam, bëgg sa réew ci islam, bu ñu waxee thème boobu, yow lan la lay évoqué?
Waaw, thème bu am solo la, Chérif. Thème bu vague la boo xamante ni buñ ko fi doon développé, duñ ci jógee. Am na sax benn texte wala paragraphe boo xamante ni ñu ngi naan xadis la. Mu am ixtilaafaat, ñenn ñi du xadis. Waaye boo ko waxee, kii dégg arab dana xam ni texte bi jaar na yoon. Yàlla na doon xadis. Muy xubbul watan minal iman. Bëgg sa réew dafa bokk ci baasu gëm Yàlla. Dafa am suñu benn kilifa, Yàlla na Yàlla yërëm ko te xare ko aljana. Patriotisme bi ngay wax, jàpp naa ne ci Sénégal moo ko njëkk a développé, moo ko njëkk a incarné, moo ko njëkk a woote. Peut-être ci moom lañ koy doon, muy Majhemout Diop.
Majhemout Diop.
Boo seetee, da nga daan dégg mu naan bëgg sa réew, sopp sa réew. Slogan boobu la amee woon, daan ko campagne. Kon képp koo xamante ni jël na patriotisme di ko utiliser, war nga ko jox nu ñu koy tuddeeti, droit d'auteur. Droit d'auteur. Moom Majhemout Diop, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Mu ko daan woote tamit, mu dëggu woon ci moom. Parce que réew dafay toll foo xamante ni foog ña ko moo penc mi ñooy yem. Ña ko ndar kepp dañuy xam la leen ca war ci jëf, xam la leen ci war ci wax. Bu jëf ak wax fee weesoo nag, daanaka leneen tegatu fa. Patriote la, patriote la du ci wax. Patriote la dafay fekk jëf. Waaw, walay sa bayt ba dafay wax walay sa nafun ala xubbin bila amalin. Yow mënoo ni patriote la te lépp loo xamante ni moom patriote signifié na ko, buñ ko seetee ci sa bopp, mën naa ni ah, bu dee 100 points, du ma ni sax 20 wala 30, 10 nga cay dox. Man kooku du ma la yaa jàppee sa bopp ne patriote nga, waaye du ma la jàppee patriote. Dama dégg léegi nag Oustaz Mbacke wax, ma toogoon ci plateau bi, dinaa ko xaw a classe, sama mbokkum taalibe la.
Dëgg la.
Daf ni ñun patriotes yi, j'aurais bien que aimé que mu ne ñun waa PASTEF. Waaw, su ma toogoon danaa ne ko nga jël ñun waa PASTEF, nekku fi nag. Le fait que nekku fi, doo mën a wax ci lu bëri. Mu mën la tontu génn argument am. PASTEF ak patriote du benn.
Ah, du benn.
Du benn. Mën nga bokk ci PASTEF te doo patriote. Mën nga doon patriote te la plupart mooy li ëpp te doo bokk ci PASTEF. Li ëpp nag, li ëpp nag mooy man patriote la. Man patriote la de nature. Moom laay incarné, moom laay wax, moom laay dund. Waaye nag bokkut ak ki nga xamante ni day jóg di ko wax sans mu dund ko. Te boo seetee ay actam yépp du début à la fin, du lu muy jëfee. Kooku kon dafa mbubboo patriote, waaye du patriote. De préférable nga ni man waa PASTEF.
Mais li nga wax li ci ëpp solo.
Oui.
Imam, mooy xam-xam bi. Bëgg bi baax na, xol moom mooy bëgg, jëf yi baax na, mais ci sa wax liñ ci gën a décelé mooy patriotisme lu ñuy def ci nit la, lu ñu koy former la, dañ ci koy former ba mu xam lan mooy critères yi.
Merci.
Lan mooy bëgg sa réew pour mu mën ko jëmmal.
Effectivement, parce que formation boobu moo lay jox critères yi nga xamante ni yépp moom la patriotisme amee nekk ci yow. Gis nga léeg-léeg, Chérif, nit wax loo xamante ni nekkul ci moom, mais bu ngeen dawalee laps de temps rek, da nga gis ni lii da ko mbubboo waaye du lu nekk ci moom. Patriotisme, nit dana ko nàmp di ko jëfe, danañ ci yar nit, nit dana màgg dem chercher ji ko ba noppi jikkowoo ko. Nit nag dana ko wuyoo ba pare, parce que li olof di wax naan lu waaye di wuyoo da koy nuroo te doonu ko.
Dëgg la.
À vous l'antenne. Les micros wala boog les micros pour ñu gën a yaatal.
Dëgg la.
Mais wax ni patriote la, Te bu ñu nattee say jëf suba ba ngoon, la ca ëpp du jëfi patriote. Wala bu ñu ko nattee ren, déwén danañ gis ne la nga doon woote daaw bokkut ak li nga woote ren. Kooku bokkoo ci patriote, yaa ko woote sa bopp.
Waaye bokkoo ci patriote. Waaw, ci Pastef nga bokk.
Ci Pastef, non, bu tudd Pastef, Pastef moom parti la. Boo xamante ni mooy ñoom Mbàkke si la bii nga wax léegi. Mais bu dee wàllu patriote, ci sama gis-gis, ni ma ko nase, ni ma ko gisee noonu la au départ.
Oustaz Ibrahima Gueye, lan mooy patriotisme ci islam?
Maa ngi lay jaajëfal Serif, di nuyu ñi toog ci plateau bi, di nuyu Père Mangone, di nuyu imam, di ko jaajëfal ci dugg bi mu dugg, am na solo. Comme niñ ko waxee, patriotisme dogme la. Pas-pas la bu nit di judduwaale. Baatu formation bi ñu ciy dugal sax, c'est juste pour orienter nit ki naka ngay jëmmale sa patriotisme. Waaye naturellement nit dafa war a judduwaale ak bëgg réewam. Nit mënul bañ fi mu juddoo. Mu ngi mel ne nit mu judd ba pare ñu ne dañ lay tàggat nooy bëgg say waajur. Nit judd ba noppi ñu ne dañ lay tàggat nooy bëgg say waajur, déedéet. Bal mën nañ laa orienter ci ni ngay rafetale jëme ci say ñaari waajur. Donc nit ki naturellement dafa war a bëgg réew mi mu juddoo. Bu juddoo ci réew moomee nag, naturellement ak mbëggeel bi mu war a bëgg réew mi, su demee ba màgg nag war a amal njëriñ réew mi, mënees na ko former ci naka lay dépenser patriotisme bi, bëgg gi mu bëgg réew mi, naka la koy jëmmale ci ay actes loo xamante ne nii lu ñu mën a xool la wala lu ñu mën a laal la. Patriotisme, comme ni ngeen ko waxee ci baatu nasaraan, mooy l'amour d'une terre natale. Mooy nit ki attaché wu ci dëkk ba nga xamante ne ni fa la juddoo. Loolu yonent bi alayhi salaam jàngal nañu ko. Li ko gën a metti ci àdduna bokk na bi ñu koy génne Màkk gi nga xam ne fa la juddoo, yóbbu ko ci réew moo xamante ne nii gan la fa, waaye ngir mu mën a jëmmal objectif ba nga xam ne moo koy xaar ci réew moomee, da doon ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def mbëggeel ci xolam ñeel li nga xamante ne nii moom mooy réew moomee. Loo gis ci àdduna nag, faw mu am tur, am ñu koy wootee. Ñi woote woo les patriotes, ñu koy woote woo, man pour man am nañ mérite.
Waaw, ñi indi baat.
Waaw, ñi indi baat bi, waaw, ñi indi baat bi, pour man am nañ mérite.
Ginnaaw Majhemout Diop, comme ni ko imam waxee léegi.
Waaw, non, waaw, en tout cas ke moo ñi ñoo ko siiwal. En tout cas ñii ñoo ko siiwal. Ñi siiwal baatu.
Ñoo ko siiwal te ñoo ko jëmmal aussi.
Waaw, ñoo ko siiwal, ñoo ko siiwal, ñoo ko jëmmal.
Te laal loolu
ñoo ko reeteet comme ñoo ko waxee woon.
Non, du ma ko bañ.
Ñoo ko reeteet ba nit ñi tàmbale cee bàyyi xel.
Dañ ci duggaat.
Bu ñu nee Pastef les patriotes, dégg nga, man bokkuma Pastef. Bu ñu nee Pastef les patriotes, ni ñu siiwale baat bi ba nit ñi di ci bàyyiwaat xel, nit ñi di remettre en cause seen patriotisme. Waaw, ñoom dañ leen di wax jërë ngeen jëf. Parce que aussi tamit politique yàgg na Sénégal. Ay président jiitu woon na fi Sénégal. Li ñu fi daan dégg mooy ay PDS, Parti démocratique du Sénégal. Boo jàngul tubaab sax doo ko mën a wax normal. Li ñu fi daan dégg mooy parti socialiste. Li ñu fi daan dégg mooy parti xawma Alliance de la République du Sénégal. Gaa ñi ñëw def ay coalition Benno Bokk Yaakaar. Tur yooyu lañ fi daan dégg. Nga xamante ne nii yow xëy na mën nga cee bañ a gis sa bopp yow boo ca bokkut. Ay nit ñëw woote woo Pastef.
Waaw, mais Pastef nag.
Maa ngi ñëw, sëñ bi.
Waaw, ay ci bismillah. Ils ont eu l'ingéniosité de trouver benn nom parti boo xamante ni dafay am consonance wolof. Pour mu leer, muy Pastef. Mais dafa am lu muy tekki ci Voilà.
Bien sûr, am lu muy tekki. Man ñëwaguma ci ñoom ak baat bi, man ci baat bi laa ne.
Ayca.
May leeral aussi, man bokkuma ci parti bi. Oustaz Mbacké Sylla moo fa bokk.
Mais ni ngay waxee léegi nga bokk ci de.
Non, déedéet, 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 man damay wax li ma yëg ak li ma gis ak li am, dégg nga, ak li ma convaincre ci li may wax. Ñoom ñu ñëw woote woo Pastef. Wax naa la nag sànq ci historique parti yi ñu fi daan dégg ñun.
Waaw, mais comparaison boobu boo ko defee, est-ce que du.
Non, li ma def comparaison bi du wut ne dem ñële danoo, maanaam du ma ko tuddee sax, maanaam du ma ko tuddee sax, mais comparé comme ni nga ko waxee. Exemple bu may jël la, su ma waxee ni kii Mouhamed la, kii Abdallah la, waaye kii Xaadim la tudd. Du wut ne Mouhamed ak Abdallah dafa am problème, déedéet. Dama lay wax ni kii def na choix bi, kii def choix bi, kii def choix bi, kii ñëw wax ak ñun ci lu ñu gën a dégg. Ñee ay baati nasaraan lañ jëfandikoo. Ñii ñëw wax ak ñun ci kocc gu leer nan gu ñuy dégg, nga xam ne masalan tey ku jàng tubaab boo ko nee Parti démocratique du Sénégal, dana laaj nga leeral ko ko. Mais ci réew mi koo ne Pastef, baat la bu ñu daan jëfandikoo avant Ousmane Sonko di juddu. Baat bu ñu daan jëfandikoo Pastef, sëñ bi amal Pastef ci li ngay def. Pasteful loolu dañ ko daan jëfandikoo balaa ñoom ñëpp di juddu. Foofu laay waxee. Léegi nag ñu indil ñu aussi baatu patriote. Man patriote la, les patriotes nangam nangam, baat bi commencé di siiw suñuy nopp.
Foo dem di ko gis ñoom ñu koy wax. Waxaguma ci ñoom ñi wax baat bi du mel. Waxaguma ci loolu. Waaye dama ne jëmmi baat bi ñoom ñoo ko indi siiwal ko fi, wala boog ñoo ko siiwal. Sëñ bi nee na am na ko indi. Ñoom ñoo ko siiwal, dégg nga, ba nit ñi di remettre cause seeni patriote. Ba fi mu ne nii discours yi daa tàmbalee changé. Même ñi àndul ak ñoom sax, ku ciy wax da ngay gis ne dafay commencer di wanaat nit.